Il faut que ñu jàngalaat leen lan mooy bëñ. Ñu xam ko d'abord, ñu xam ne bëñ importance bi mu am ci doomu aadama. Importance bi mu am ci doomu aadama. Donc si boobaa nag la ñuy mën a agir ci wàllu prévention bi. Prévention bi dafa nekk lu de façon globale. Nit ki dafa war am hygiène de vie. Mu xam lu muy lekk. Parce que borom xam nitu Yàlla ba daan wax naan njomboxtalu wér-gu-yaram mu ngi yem ci lekk lu lekku. Ngay lekk lu lekku. Donc nga xam li ngay lekk. Donc loolu mooy premier aspect ci prévention bi. Deuxième aspect, deuxième côté bi mooy sa hygiène bucco-dentaire nga respecté ko.
Respecté ko.
Sa temps de brossage ak nombre de brossage nga respecté ko. Lu mu gàtt gàtt gàtt, deux brossages par jour.
Par jour.
Nga koy def. Peut-être ñu bëre foofu lañ amee problème. Naka la ñuy brossoo ak kañ la ñuy brosse.
Surtout.
Parce que di nga wax nit ki kañ laay brosse, mu ni la su ma yeewoo. Su yeewoo, suy sangu, brosse, après ndékki dem yoonam. Bala lendemain lay brosse waat. Loolu brossage. Comprendre? Donc brossage bi, bu ndékkee ba pare la war a brosse.
D'accord.
Bu ndékkee ba pare la war a brosse. Bu demee ba añ, bu fekkee rek conditions yi maye na ko, mën na fa brosse. Bu ko mayewul, mu wut ndox galax ndiku baax ba mu leer que ni lekk ñam yi mu lekk dara desu ci gémminam. Parce que c'est pas évident brossage bëccëg bi, parce que dalay ñu ci bëri da leen fekk seen bërëb liggéeykaay. Bu ko defee baax na. Guddi gi surtout, brossage guddi gi, bu fekkente ne dem nga ba reer, nga naan nga ataay wala naan nga meew, def nga li ngay def ba mu des lu dul tëdd, balaa ngay tëdd nga jël sa brosse à dents, brosse ba mu set, mu leer na ni fii diggante fii ak fajar moom doo fi lekkaat dara, nga brosse. Gis nga brossage boobu, boo ko defee, boo ko respecté, boo yeewoo, juste boo yeewoo sax, mën nga sax bañ a soxla brosse waat, parce que sa gémmiñ xet boobu muy am, mën na bañ a kii. Boo galax di ko galax di bu baax rek, di nga mën xaar le temps que ngay ndékki ba pare, doo koy soo ko mën a brosse. Bu fekkee ne sa bureau ngay ndékkee wala sa bërëb liggéeykaay ngay ndékkee, mën nga jël sa brosse def ko sa sac, yóbbu transporter, boo demee nga kii ba pare brosse. Donc loolu la. Beneen bi, loolu mooy nombre de fois yi ñuy brosse. Beneen bi mooy.
Mais bala ngay jàll si beneen bi, par rapport ak brossage bi tamit, maanaam tey jii est-ce que ki nga xam ne dafay utiliser cure-dent yi, ñu gën ko xamee ci socc, Ndax mën na ko remplacer ak brosse à dents bi?
Socc. Cure-dent yi efficace na, efficace na, mais brosse à dents bi mën na ko gën a wóor ci benn côté, parce que accès bi ngay ni ngay mën a téebee brosse à dents bi di ko manipuler ba yenn roq-roquraan yi si biir gémmiñ nga mën fa dugg nettoyer ko, facilité bu mën nga ko bañ a am ci socc bi. Boobu benn la. Deuxième aspect bi mooy parce que brosse à dents bi du brosse bi kese, mais pâte bi ngay brossoo, bu fekkee ne mel na ni mu war a mel, daf lay renforcer say bëñ. Bu fekkee ne pâte boo les pâtes fluorées. Les pâtes fluorées, bu fekkee ne sa émail dafa faible, boo brossoo normalement ak pâte bu baax, mën na renforcer sa kii, sa fluor. Or que loolu mën nga ko bañ a am ci socc bi. Socc bi baax na, baax na, baax na, mais loolu kese moom mooy différence bi nga xam ne mën na ko am par rapport ak brosse à dents bi. Donc lépp rek mu ngi dellu ci cet. Diine sax da ko jàngale cet. Cet ci ngëm Yàlla la bokk. Sang bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko wax, mu ni su bañul woon sonal julliti, ku jàpp balaa ngay julli mu socc lool, nga socc. Yaa ngi dégg? Donc foofu moom mooy solo bu nit ki set war a am, set foofu la amee solo ci doomu aadama. Te gémmiñ partie intime la ci doomu aadama. Comprendre? Parce que vitre la. Boo taseeg nit ki, li ngay njëkk xool la plupart du temps mooy bëñam ngay njëkk a gis, signam ngay njëkk a gis. Si loolu sax la ñuy xamee nit ki est-ce que bég na wala bégul. Signe bi muy def, sourire bi muy def. Ah, diw de ku neex deret la, boo ko gisee rek muuñ muuñ na. Mais boo amul bëñ, est-ce que di nga muuñ?
Waaw, loolu problème bi de.
Ah, boo amul bëñ doo muuñ. Donc vitrine la ci doomu aadama la, benn signe de beauté. Xam ñu xam nit ki est-ce que kii dundam Am na xel mu dal wala psychologiquement naka la mel. Donc solo la, solo dafay am solo.
Am na solo.
Ci wàllu day jouer ba tey ci wàllu nit ki set boobu nag dina la favori, dina la musal ci li ñuy tuddee mauvaise haleine. Xëy na peut-être loolu mën na doon objet beneen waxtaan. Mais xet boobu noonu, parce que sa rapport ak sa diggante ak nit ñi, bu fekkente ni benn sa gémmiñ sàggan ko bu muy am benn odeur bi, donc ça sera très, mën nga jege nit ki nag ngeen di waxtaan yi, mais mën na la bañ a daw, mais fekk na yaa ngi koy lor, ça sera un peu gênant.
Si si, ça sera un peu gênant quand même.
Donc yooyu yëpp muy aspect yoo xam ne nit ki da ko war a bàyyi xel.
Dafa war a bàyyi xel.
Ba ci jaamu Yàlla mën na sax jouer ba ci jaamu ñaan bu nangu, parce que yenn xet yi bu sa gémmiñ di bu dul wax ma la déranger nit sa, waaye malaaka sax mën na ko déranger.
Dëgg la.
Donc yooyu yëpp ñu bàyyi si xel.
Am na solo kay.
Solo ci wàllu set boobu, ci wàllu prévention boobu ñu bàyyi si xel. Fi ma doon bëgg a ñëw mooy temps de brossage bi. Nit ki, est-ce que une minute la war a brosse wala 30 secondes wala 5 wala 10 minutes? Au minimum brossage bi war na durer 3 minutes.
3 minutes.
Yaa ngi gis ñoo xam ne dañuy dugg moins d'une minute, aywa, ñu dem seen yoon.
D'accord.
Comprendre nga? Donc au minimum war na durer 3 minutes. Nga brosse, jël sa temps di ko brosse dent par dent. Est-ce que comprendre nga? Ba gémmiñ gi set, nga doog a jël sa ndox nga lax di ko, aywa, dem jàll si leneen.
Daal nga lax ko.
Beneen bi, loolu mooy côté prévention bi. Kon bi aspect la si prévention bi.
Léegi ci prévention ba tey, foofu aussi gis nañu léegi dañuy gis ay ñi fa jaay ay bain de bouche. Donc bain de bouche yi ñu si bëri, au lieu ñuy dem di brosse, dañuy ñëw galaxndikoo benn bain de bouche daa siy pare. Mais est-ce que loolu moom c'est recommandé?
Non, mais non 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 non, loolu mënul régler problème bi, mënul régler problème. Bain de bouche ay complément rek la,
D'accord.
ay complément ci sa wàllu hygiène kese la. Est-ce que comprendre nga? Mais kiiw principal bi, moyen principal bi mooy brossage.
Mooy brosse à dents bi.
Mën nga am sa benn bain de bouche cosmétique, boo brosse ba pare, pour rafraîchir sa haleine, ah, nga jël sa bain de bouche galaxndiku, aywa, dem sa yoon. Mais bain de bouche bi mënul remplacer, mënul remplacer brossage à dents bi, voilà.
Brossage. Léegi ñëw si point yoo bëggoon dugg sànq.
Voilà, ba tey ñu ngi ci prévention bi. Mooy la visite systématique wala visite de routine. C'est-à-dire tous les 6 mois wala lu mu gàtt gàtt benn benn yoon ci at bi, même bu la dara jotul, nga dem ci dentiste. Nga di ko tey dama ñëw nga xoolal ma samay bëñ.
C'est très difficile nag ak suñu kii ñu nekk nii moom, en général li ñuy faral di wax, tant que jàpp ñu la du dugal la ci taxi rek, doo mun a dem defi consultation.
Tant que jàpp ñu la doo mën a Donc consultation de routine ni mu mel ci yeneen façon feebar yi. Nga toog ci ba benn jëmmi jamono nga dem def sa bilan, xool sa wér-gu-yaram de façon globale, ndax amul benn feebar buy nelaw ci yow te yëgu ko. Donc ci wàllu bëñ itam noonu la amee solo.
Même chose la.
Ngay dem di def sa visite de routine, xool est-ce que amul problème, parce que mën na am problème te doo ko xam tant que demoo. Te sax Sénégal tey 100 % koo tegoon tey ci fauteuil bi, xool ko, di nga gis loo ko defal.
Waaw.
100 % sans exception, koo jëloon tey ci Sénégal nga teg ko ci fauteuil bi, xool ko, di nga gis loo ko war a mën defal. Di nga gis benn problème lu mu tuuti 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 tuuti, lii que problème la bu ñu war a régler. Donc ñun ñu épargne, c'est les adultes au Sénégal moom presque 100 % ñëpp am problème ba. Donc loolu la. Donc loolu daal bokk na ci wàllu prévention bi.
Ci wàllu prévention.
Beneen bi itam, bu ñu jógee ci wàllu prévention, mooy prise en charge bi. Nit ki bu amee carie na dem ci dentiste ki nga xam ni jàng na ko, mu régleel ko ko. Mais la plupart du temps balaa ñuy dem ci dentiste fekk na c'est trop. Ñun fii la plupart di boo fi recevoir day fekk ñu takkal ko baat bi ay ndomb ba fees dell, mu leer na kii dem na fu ne ba ñàkk pexe, muy doog muy doog a ñëwaat si yow.
Si si. Ba ci ba ci yenn produits chimiques yi sax dañ koy faral di utiliser.
Waaw, di ko utiliser ay produits cosmétiques yoo xam ne c'est dangereux ñu koy utiliser, mais baaxul. Donc bu
Te yooyu est-ce que du dem sax ba rey par exemple sa émail wala sa bëñ, alors que fekk yow carie ba ngay traité sax bougé wul?
baaxul, baaxul. Donc ki ko mën a def daal, boo amee sa problème oto daal, yóbbu ko mécanicien, bu ko yóbbul maçon.
Waaw, loolu am na.
Ah, du dëgg?
Dëgg la.
Sa kër bu amee problème, wool maçon, mais boo woowee mécanicien ba leneen nga ci mën a am. Donc c'est la même chose. Ki nga xam ni Yàlla dogal na jàng na ko 6 ans du caaxaan, 6 at du caaxaan, jàng na ko ba nekk ko. Boo amee problème yaa xëyit demal ci moom, mu wax la li ci war. Mocc yeeg lépp kenn waxu ni baaxul. Yaa ngi dégg?
Mais la plupart du temps symptômes yi kese la ñuy régler. Yaa ngi dégg, da ngay ñëw si mocckat bi, moccal la, métit bi kese la la mën a dindil, mais mënul carie bi ma nga fa, mënul dindi carie bi.
Li waral métit bi daal ma nga
Li waral métit bi ma nga fa des ba léegi.
Moo tax en général ñuy am yenn douleur dentaire à répétition yi.
Voilà, moccal nan la, tane sedd na tey, nga toogaat ay weer mu ñëwaat. Mais carie bi moom amul ku ko mën dindi ku dul dentiste.
Ku dul dentiste bi.
Ku mën dindi sa kii bi mu yow mi sa bëñ boobu felloon tey, est-ce que mocc mën na combler vide bi nga doon sentir? Mocc mënu ko remplacer. Donc loolu moom mooy finalité bi, nga dem ci dentiste, bañ a xaar ba mu compliqué, parce que la plupart du temps ñi ñu fi recevoir, c'est des nit ñoo xam ne toog nañu ba bëñ ba yàqu ba toll foo xam ne à 50 % des cas wala plus même, dindi bi rek moo koy sës.
Moo koy sës.
Wala boo koy récupérer itam di nga sonn pour récupérer ko. Fekk na boo teeloon a dem, di nga am chance récupérer sa bëñ mu continuer nekk.
Kon bu ñu déggee bu baax, bu fekkee prise en charge bi teel na trop trop trop, léegi yéen carie boobu noonu nag ngeen koy defee? Soit da ngeen di dindi bëñ boobu wala da ngeen di fatt trou bi wala lan ngeen di defaree carie?
Du ñu dindi bëñ bi. Objectif bi mooy du ñu dindi bëñ bi, mooy dañ koy defal benn traitement conservateur. Ku ki di conservateur, c'est-à-dire conserver la dent et conserver même mieux conserver la vitalité de la dent, parce que carie bi pax la bu fa nekk. Yow comme ni nga ko waxee noonu, aspect noirâtre boobu ngay gis ak yooyu noonu. Bu ñëwee moom ak matériel am da koy nettoyer, parce que dafay am partie boo xam ne infecté na déjà. Bactérie infecté nañ ko, moom lay nettoyer. Comme par exemple ni ngay dem si infirmier ak sa góom rek, du ñëw rek taf si dara. Il faut mu raxas góom bi, xolli góom bi. Il faut mu xolli góom bi, li nga xam ne dafa infecté te tafu si góom, mu xolli ko pare donc ciy def pansement. Ñun itam la même chose, dañuy nettoyer cavité bi, dindi li nga xam ne dafa infecté te nekk si cavité ba mu set. Soit ñu def si pansement direct, plomb directement, wala soit nga ñëw ñu defal si pansement, nga dem temporiser, ñëwaat ñu wàññi pansement bi, donc ci def plomb définitif. Mais tout objectif bi daal mooy fexe ba cavité bi, pax boobu ne ko ñu fatt ko ba dootu fa am.
Ndax pax boobu noonu moom mooy jàllale germe.
Moom mooy jàllale germe, moom mooy continuer, voilà, moom mooy continuer ba àgg si nerf bi, après continuer ba circulation générale.
D'accord.
Voilà.
Kon yaakaar naa l'essentiel a été dit bu fekkee sote wuñ dara par rapport ak carie bi.
Voilà, bon, loolu daal surtout daal man daal si point prévention bi daal, moom laa gën di faral di insister pour ñu bàyyi si xel, surtout xale yi. Parce que mag ñi moom léegi peut-être koo xam ne dem na ba dépense jàpp ko, wutum dépense jàpp ko, pour nga conscientiser am na xas na ba am habitude bi.
Si si.
Pour nga delloo si ko du yomb. Mais ñu agir si xale yi, teel leen tàmmal hygiène bucco-dentaire bi, ñu màggaale ak moom. Ñu koy jàngale si école yi. Di leen ko jàngal à l'école, ñu teel ko miinal seen bopp, ngir bu ñu màggee ñu bañ ci am problème. Ñu teel leen itam jàngal seen wàllu comportement alimentaire, ñu wàññi grignotage yi. Grignotage yu bëri yi, ñu moytu ko, surtout sucreries yi. Donc buñ ci agiré, donc ñoom mën na ku si am sa njaboot daal mën nga ko sauver ci problème carie dentaire yi.
Macha Allah docteur, am na solo. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom docteur Djiby Barry, chirurgien dentiste bu nekk disponible, macha Allah, accueillant comme niñ koy waxee rek. Moom yaakaar naa ku fi ñëw fi tamit indi sa jàngoro, daanaka dina la suivre nu mu waree tey doo si am benn problème. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci loolu. Man moom sonal naa ko trop, macha Allah. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, docteur.
Waa ñu lay jaajëfal soxna Khady, di jaajëfal équipe bi nga àndal, caméraman beeg réalisateur bi. Di leen sant bu baax a baax a baax a baax, ndax lii yéen itam yéen ngi participer ci combat bi comme ni ñu koy waxee. Donc lii ku ko gis, ku ko seetaan itam, loo xamul woon ci wàllu bëñ di nga ko ci xam. Wala loo ci xamoon itam dina yokk. Donc dina participer, dina permettre, parce que médias yi am nañ ci rôle bu am solo. Parce que nit ñi tey kenn ku ne am nga télévision sa kër. Ku si nekk boo fexewoon ba ca wàllu programme nga am ci benn émission hebdomadaire boo xam ne di nga war a jàllale ci wàllu wér-gu-yaram. Donc dinañ ci gën a bàyyi xel. Ndax wér-gu-yaram mooy doomu aadama. Ku wérul doo tala wuti dépense, doo tala wuti leneen. Donc maa ngi leen di jaajëfal, di leen bég lool ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñoo gën a kontaan, macha Allah. Léegi docteur Barry, xam naa ñu ngi suñu fin émission di bëgg a jeexal. Ñoo doon laajte tey ji soo amoon benn geste boo xam ne da nga koy recommandé, lan lay doon?
Waaw, geste bi ñuy recommandé surtout ci kër yi, La plupart du temps di nga gis koo xam ne dafay def benn traumatisme, surtout xale yi. Xale bi di daw daanu ci escalier yi wala di bëree, am ku ko mbëkk, bëñ bi mel lu damm wala luy yëngatu. Donc yëpp c'est des cas urgence yoo xam ne dafay subvenir ci kër yi, dafay am ci kër yi. Donc yooyu yëpp, la plupart du temps da ngay gis xale bu ko am, ñu koy traîner ak moom. Ah, wala mag mu ko am di ko traîner. Des fois dafay dem sax ba am ba indi complication ci bëñ bi, mën na dem sax ba ñàkk ci bëñam. Donc yooyu bu amee, nañu jéem a daw en urgence, gis dentiste bu gën a jege, pour ñu jéem a récupérer, pour ñu jéem a sauver bëñ bi, wala bu fekkee ne laaj na dindi, ñu dindi ko. Comme xam nga, des fois sax dina romb foofu, di nga gis ku def choc boo xam ne sax dina dafa romb bëñ bi sax, wante dafa dem ba laal yax bi. Semaine passée recevoir naa fi benn waa joo xam ne moto moo ko moto ko mbëkk. Mu daanu. Bi mu daanoo ba ñu suuf yi di yëngatu, muy sañe. Bi mu fi ñëwee, ma xool ko, gis bëñ yi mu mobile. Bi ma ko recommandé benn rajo, bi ñu defee rajo panoramique pour génnee mâchoire yëpp, si laa gis ni mâchoire bi ci suuf, si wetu menton bi, am na fa fracture. Te kooku mën na toog kër ga di naan garab, di naan leneen, yaakaar ni problème si bëñ yi rek lem, fekk na dem na ba mâchoire bi dammaale na te yëgu ko. Te mu ngi naan ay garabam, yëgul benn douleur bu kii, mais à long terme mën na dem ba indil ko problème. Donc loolu daal lañ ci doon wax.
Boobu geste lay jàllale. Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom geste bi mu jàllale mooy koo xale boo xam ne nii wala koo xam ne nii daanu na, am soit bëñ bu dam wala gémmiñ gaa ngi nàcc. Donc ñu xool lan lañ ko war a defal, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi am mbégte ak kontaan te dellusiwaat fii ci La Nouvelle Vision, la chaîne de l'innovation, seen émission Vision Santé, seen rubrique Les gestes qui sauvent. Tey nag ñu ngi am mbégte ak kontaan te dellusiwaat ci di ñuy defaat échange ak yéen. Comme niñ ko waxee woon rek, votre santé notre priorité. Tey nag dañoo ñëw indil leen thème boo xamante ne xale bi nga xam ne da doon dóor dàqe ak moroomam wala muy daw moom ci jëmi boppam ba daanu, bëñ bi wadd. Dañ koy bu ñu ñëwee, liñ njëkk a def mooy xool xale bi, gis que ni bëñam dafa daanu, bëñ bi wadd. Bi mu daanoo, bëñ bi wadd, ñu dem uti sachet pour récupérer bëñ bi, def ko ci sachet bi, fexe xale bi toflu ci. Bu nekkee ñemewut tamit, ñu ut soow ki nga xam ne day nàmpal ci kër gi, kuy nàmpal ci kër gi, ku mu munti doon, ñu fexe kooku tokkal soowam ci biir sachet bi pour ñu mën a conserver bëñ bi ba ñuy egg ci dentiste bi pour mu dee. Ñu boole ko tamit ak glace liquide yo, maanaam liquide boo xam ne dafa naturel te mu jóge ci nit rek, mën na conserver bëñ boobu, que ça soit soow bi, toflit bi ak lu mu munti doon. Loolu dina mën a conserver bëñ bi ba mu ñuy egg ci dentiste bi, bëñ bi du dee. Nga xam ne bu ñu eggee mën nañ ko montelaat bëñ boobu. Gannaaw loolu, bi ñu ko defee ba pare, ñu yóbbu xale bi ci dentiste bi. Ñuy bàyyiloo xelwaat mbokk yi ak parents yi, ñuy gën a veillewaat ci xale yi, di leen surveiller. Tey thème boobu lañ leen indiloon, di gën a bàyyiloo xel parents yi rek, ñu gën a bàyyi xel ci xale yi. Xale moomin la, danga koy jubbanti, di ko sàmm. Di leen jox dig daje ci yeneen émission, ci yeneen i rubrique ak yeneen i thème. Ñu ngi woon seen émission Vision Santé, seen rubrique Les gestes qui sauvent. Di leen wax ne votre santé notre priorité. Beneen yoon, incha Allah.
Di jaajëfal aussi équipe technique bi ñu àndaloon ñëpp aussi, di wax suñu am internet yi Tey lii la ñu indi woon suñu deuxième numéro Vision Santé, mu dellu woon ci la santé bucco-dentaire, donc spécialement la carie dentaire. Mu nekk loo xam ne nii c'est un problème de santé publique, donc ñëpp war nañ see bàyyi xel, fexe fagaru ba yi nga xam ne nii moom mooy complication yi du ñu mën a dal. Kon xam naa foofu la ñuy yemalee émission tey ba beneen yoon, incha Allah rabbi, ñu ñëwaat seen beneen numéro ci Vision Santé. Merci beaucoup.